Saa su ne ngeen di am yu am solo yi bàyyi ko fii ci Rafah TV ak Rafah TV, ñëppay dañ ak réer.
Duma wax nag ni wane ngeen aw yoon, damay wax ni askanu Njare waneeti ngeen aw yoon, ndax lii dañuy dimbali bu baax a baax. Bala may sori sax, ma nuyu Serigne Ndiak Ndiaye mii ma jàkkaar lool. Bokk nañ ab rajo ay at ak sëñ Moussa Diop mi ak sama wëlëre fi toogoon léegi, muy Serigne Cheikh Mbaye Ndiaye moom sëñ Mbaye Fall, mu sëñ Cheikh Fassila Ndiaye xéwal. Ndax lii moom, wax dëgg Yàlla, waneenti ngeen aw yoon. Day tax askan wi ñu bokk ñun, ñuy wooy askanu géwél, te mu mel ni lu xaw a yàqu léegi. Li ko yàq mooy wërsëg ak ndomb ak tànk tax nga jël nit dugal ko ci néeg bu mu bokkul, wala nga génne nit ci néeg bu mu bokk. Maa ngi koy am ko ma ko doon wax léegi, Sëriñ Xaadim Jaxate moom sëñ Ablaye Jaxate, yàlla na ko Yàlla yërëm, yaakaar naa ñu bari xam nañ ko. Toog naa am géwél bu ko way, mënu ko bokkuma foofu. Biñ génnee di ñibbi, waa ji di négocier naa ko: "Sëñ bi, danga maa waroon a woo ba ma génn, waaye ma ko wax ci biir nit ñi." Mu ne ko: "Ci biir nit ñi nga ma dugalee fu ma bokkul, ci biir nit ñi lay génnee sama bopp fu ma bokkul." Kon lii ngeen def nag dina dimbali ñu baree bare. Li ma ci gën a neex nag, gën ma cee yitteel, muy maam Cheikh Ibrahima Fall. Yaakaar naa ñi may siifur weddi naa ko fu nekk, ndax bu ngeen dégloo jàngkat yi wala waykat yi, dañuy tagg maam Cheikh Ibrahima Fall naan ko Masiri Isi Jéey Fatim Pendaak la sukaabe ngooni Jéey. Ñooñu nag ñu baax lañ, xam naa leen bu baax. Waaye Masiri Isi Jéey Fatim Penda moom daa santul Fall sax, yaayam santul Fall. Te ñuy woy ñuy bari jàngkat yi, ku ngeen dégg mu naan Masiri Isi Jéey Fatim Pendaak la sukaabe rek, Cheikh Ibra lay woy. Ca ñooñu duñ ay maami Cheikh Ibra, ay bokki maami Cheikh Ibra lañ. Kon bu ngeen ko indee nii ci téere bi, wax dëgg Yàlla, day doon loo xamante ni lu am solo la. Xam naa li may sàkkuwaat rek mooy mu bañ a yem ci ngeen dédicace ko nii rek, waaye ngeen yaatal ko. Xam naa daa xat, waaye maa ngi sàkku ci sëñ Mayib, incha Allahu rabbi, ñu amal ab jataay ci rajo yi, ndax RFM Mbàkke lañ nekk. Émission bañ fa yore Sénégal démb lañ ko tuddee, luñ fa wax lu diw a jur diw mu jur diw. Maa ngi fàttaliku bi ma njëkkee gëstu ci askanu Njare, bu ñu wax sëñ Mbàkke Taala Njaay, sama wërale, yaakaar naa xam nga ko bu baax a baax. Moo ma boole woon ak Baye Daam Njaay bëgg Bamba, yàlla na ko Yàlla yërëm. La ma ci jotoon a bind ba léegi moo ma ko joxoon. Te bi ma gisee li ma ci jotoon a bind, soo gisee ma doon laaj njaag téere bi léegi, la ma ci jotoon a bind yàgg na, waaye bi ma xoolee téere bi, la ma waxoon ak li ne téere benn la. Kon macha Allah, wax dëgg Yàlla, sama xol sedd na. Lii moom ñun ngeen ko defal, wala boog man ngeen ko defal. Man awma menn xëy diwa jur diw mu jur diw rek. Te it maa ngi sant Yàlla, wax dëgg Yàlla, luy teraanga rek Yàlla defal na ma ko ci. Kilifa sax moo ci yokk Maxtaar Mbuub silatu rahim. Ñu bari boo nee Maxtaar Mbuub lañ ci yokk silatu rahim, muy jokk bokk. Kon maa ngi am mbégte bu baax a baax. Sëñ May, jërë ngeen jëf. Yàlla na téere bi yaatu. Xam naa bu jàllee ñu amal ab jataay rek ci RFM Mbacké, waxtaane ko, ñëpp xam ko, ndax lii day lu am solo. Ndax wax dëgg Yàlla, biig rek yow bi nga may woo, maa ngi waxtaanee sëñ Mbay Mbàkke jaaxal sama sëriñ. Loolu ma ci gën a neex nag, ndax sama sëriñ da cee bokk. Ndax xam ngeen ni sëñ Mbay ak sëñ Abdou Mar moom, soxna bu sa Njaay mi leen jur, sëriñ Daara Sa Njaay ko jur. Kon sama sëriñ daa bokk ci biir. Soxna bu sa Njaay moomu tamit ak ñi mbokkal ñëpp, muy ñoom sëñ Ousmane ak sëñ Taala ak sëñ Ibrahima ak ñoom ñëpp, soxna Astou Diop mi seen waajur ak maam Saliou Fall ak maam Cheikh Ibrahima Fall ñoo bokk wenn soxna Seydou Ndiaye. Kon sama sëriñ da cee bokk. Wax dëgg Yàlla, bàyyi may kontaan naa baax a baax. Maa ngi jégalu kàddu gi ma jël. Bu ma ko déggoon kenn woowu ma, ma dégg ko ci rajo bi rek damay ñëw, ndax sama yëf la. Ndax lii moom man ci laay dox. Lii dafa am solo lool. Léegi xaalis dafa tax ku jóg rek ñu la Njare nga bokk, ku jóg ñu la Ndaam nga dëkk, ku jóg ñu la nangam ak muy xaalis ak ndomb ak tànk ak situation. Lii nag bu ngeen ko defee dina am lu baree bari loo xam ne dina ko weddi, dina ko weddi. Maa ngi jégalu baax a baax. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Kon gannaaw bi ñu sante sunu Borom subhanahu wa taala, julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant sunu kilifa yi lislaam yépp, sant si Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul, maam Cheikh Ibrahima ak sunu maam yu baax yooyu yépp. Tey di waxtaan woo xamante ne wala jataay boo xam ne jataay bu am solo bu historique la, ndax day mel ne bind la boo xamante ne ci lislaam benn bind bu bees la, ndax suñu Borom moo santaane woon aaya boobu ma tuddoon, muy nit ñi mboole seen ñu fonk ak bokk. Ndax boo gisee ca mujj ga lam waxe mooy wattaqullaaha allazi tasaaluna bihi wal arhama, na ngeen ragal Yàlla mi nga xamante ne dana leen fuglu ci ak mbokk, mooy daan lu muy sàmm la, ni ko sëñ Adama indee ci njëlbéen ga ca laytaay ga ci xadis yu sell ak alxuraan ju wér.
Waaye aaya bi tamit dafay fu leeral ne ak bokk, ndax suñu Borom da wax ne na ngeen ko bàyyi xel, ndax danaa leen ko laaj, te lu muy fuglu lay doon. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam tamit wax nu, mooy hadiis boobu mu wax, muy taalamu min ansaabikum ma tuusilu arhamakum, na ngeen xam lu saw askan ngir mën a jokk sa bokk, ndax koo xamul nu ngeen bokk doo xam noo koy jokke. Te mu am ci biir ibaadaat, jaamu Yàlla, ci biir pàcc boo xamante ne suñu Borom dafa santaane nga di ko jëf ci say bokk, ma jiite jàppalante ak lépp, waaye ba ci sa wal sax alal sax, wa aatal maala ala hubbihi dawil xurba. Kon sawil xurba la jiite doo ba lim la muy lim di ko teg muy masa yataama wal masakin. Kon lii ibaada la, jaamu Yàlla ci jaamu Yàlla yi la bokk, muy lu am solo. Sunu maam yi doon ko fàttali saa su nekk, di ko soññee, ba tax na boo xoolee ko bokk ci Njare, ñoom ñëpp dañuy maase bëgg ak mbokk. Xamuñu leen ko bëggloo, waaye xam nañ ne ñaan ko nangu lool. Ci tawfeexi suñu Borom nag, ñuy dox ba jëmi jamono ba ak mbokk mel ne nar a réer, waaye nekk suñu Borom lu mu sàmm mu sàmm, te mooy loolu moo xam ne maa koy sàmm. Mu am ci koo xamante ne ci biir askan wi, muy sa Ibra Si nag, ñu ngi koy ñaanal suñu Borom ba guddal fanam, muy dëxëñteef mu denc moo xamante ne nit ñëpp xam nañ ne ab denc la woon, waaye nekkul ab pàgguteef wala loo xamante ne nit ki mën na koo ràbbale ba programme ko. Am na loo xamante ne tawfeexi suñu Borom la. Suñu Borom bàyyi ko ci moom, mu téye ko, jël ko ci mag ñi ba man koo indi. Te xamante ne suñu jëlee tey, te ñun luñ ñu dénk ñu war ko waxtaane, muy fàttali Maam Demba Njare, jàngale ko ci li nga xamante ne mooy cosaanam ak fi mu jóge ak ba agsi tey ci sunu jono tey, ba nga xamante ne sunu doom yi ñëw ëllëg danañ xam ñoom fi ñu bokk lan la. Bokk gi nag du damoo, waaye bokk xam fi nga bokk la ngir mën a topp say maam la. Ci loolu kon sa Ibra Seen indi ci li mu ci indi, ba bu doon garab nga ne dàtt bi reen yëpp génn ba car yi génn. La ca des mooy kon génération yi ñëw def effort fas yéene guyal silsila bi muy dem, waaye réer moom du amati. Ci loolu nag mu baax ñu def historique, nettali tuuti waxtaan ci Maam Demba Jere ak cosaanam fi mu jógee. Maam Demba Jere dañuy wax ne Baba Buri Njéeme, Baaba dañuy wax sa baaba, waaye ku xam bu Jolof ci baat yi, booy dellu ci waat ci baat yi dëkk yi, Baaba Buri Njéeme la. Boo demee Jolof baaba dafa bari lool, waaye baba xam nga olof moom léeg-léeg day yàq baat, waaye boo cosaan la cosaan yi da ngay xam ne Baaba Buri Njéeme lay doon. Baaba Buri Njéeme boo ko limee ñaari maam day daal di dugg ci Njaajaan Njaay. Njaajaan mi nga xamante ne mooy père fondateur ci réew mii ñu nekk Sénégal, mu doon nit koo xamante ne si pour ñu xam Maam Demba Jere faaw nga xam tuuti histoire Njaajaan, ndax histoire Njaajaan ni ñu ko xamee Sénégal, l'islam bi mu fiy dugg ci année 1200 wala 1100 quelque, Njaajaan wax nañ ne way juróom bi tuddoon Abu Darda, mu wuuteeg Abu Darda bi ñëpp jàpp ne boobu la, waaye Abu Darda la tuddoon muy way juróom, dafa jóge woon Mauritanie doon morabitoona ñi nga xamante ne ñoo dugal, bokk nañ ci ñi dugal l'islam ci Sénégal. Wante wax nañ ne dafa am lu ko feeñoo, wan ko ne ko am na leeru l'islam buy feeñ ci sowu jant, sëy ba nga dugg foofu. Moom ndekki moo war a meññ askan woowu. Bu mu duggee Waalo denc fa soxna sos ñu wax Farimata Sall, ci ni ñu ko xamee ñun ñëpp, mag ñi nettali ñu ko. Farimata Sall boobu Njaajaan jur ko, waaye laata Njaajaan di feeñ, way juróom Abu Darda daal di génn àdduna, waaye bàyyi woon na ko ay recommandation yoo xamante ne ku delluwaat ci Sëñ Bay Bëggee si la leeral na ci lu bari lam ko waxoon, day bañ a mu gudd. Kon loolu mooy histoire Njaajaan. Njaajaan nekk Jolof ba mujj folu fa buur ak kiimtaan yi ca xew. Ci ku xam histoire ni ñu ko leerale, muy doon jëmm joo xamante ne si ne la tax mu quitté jóge fa mu nekkoon, ndax way jur wa dafa waxoon ne ko kooki nekk ci sa biir te bu feeñee nañ ko tuddee Mouhamed, ndax Mouhamed la tudd ba tey. Wante na nga xaar ba mu mat xàmmee ba looy dugg ci borom kër bu la war a dencaat, na nga ci waxtaan ak moom. Wax nañ ne nag ba mu demee ba nga xamante ne soxna sa dab liggéeyam pare na, kam daan àndal dag ba dafa mel ne moo mujj denc soxna sa, waaye loolu neexul Njaajaan. Njaajaan tax na loolu ci sabab mu quitté di ndaw jóge yoro war a Waalo dugg dem biir Waalo, ba mel ne réer ab diir boo xam ne ci diggante géej gi lay nekk ak ci dex gi, ba mujj mu mel melokaan woo xamante ne xaw naa jaaxal sax nit ñi. La ko feeñal tamit kiimtaan la, mooy ndaw ña nga xamante ne ñoo doon napp ca géej ga, ndaw ñooñu ñooy dem bu ñëwee di ko fa gis xawal di ko ragal, mu nuru nit te du xamuñu lu muy nuru ndax melokaan mu yore. Wax nañ ne benn bis mag ñi dañu ne bu ngeen gisee na ngeen fexe ba téye ko, bu ngeen ko téyee ñu xool ba xam nit la wala jinne ngeen gis, ndax daf leen a da leen do àtte, ndax xale yi dañ daan xeex di jafante ci di am jafe-jafe ci buñ jàppee seen i jën nañ koy séddale xamuñu ko. Waaye li ñuy wax tegoo bant, Njaajaan moo leen ko njëkk a wan ne leen bant dañ koy tegoo, biñ ko tegoo kenn ku jël sam nar. Loolu mooy histoire boobu xamante ne foofu la feeñe. Waaye nag yemuñu ca, dañ ko téye. Biñ ko téyee nag mag ñi dajale ko Bëgg xam wolof la wala nit la wala lu mu doon. Wax nañ ne dañoo buur bi dafa jël cin, ñu téye ko ab diir, gis ne mu ngi xiif, lekkut, ndax jinne du lekk, waaye mu gis ne commencé naa xiif, ñu ne nañ ko toggal. Biñ ko toggalee, teg cin li, teg ñaari was, bàyyi benn was, benn was bi day daanoo. Bi mu ko defee ab diir, dégg naa mu ne ko ci alpulaar namtati ñett bos ñett la. Ñu daal ne kun wax na kon kii nit la. Ca lañ ko fa téyee, mu doon mu ngi nekk xakim boo xamante ne si ni ci wàllu àtte ak ci lu bari ci wàllu xam-xam, Njaajaan bokk na ci ñi ko fondé ci Sénégal, ci Afrique. Ba mu ko defee nag la ñu mujj xam ne kii nag dañ ko jiital. Kon dafa mel ne dafa am li ñuy wax stèle, muy li ñuy wax biddiwu buur mi ngi ci moom, waaye biddiwu wilaaya mi ngi ci moom, yaar yooyu la amaale. Fa la nekk bu mujj doon fa buur, jiite dëkk ba. Ba mu ko defee nag ba ab diir jot, wax nañ ne rakkam kam bokkal ndey te way juróoma jur ko te loolu tax neexu ko woon, ba mu nekkee waxambaane ba dégg ne am na magam ju nekk buur bu ko seeti, ba mu déggee loolu moom la jóge waat Jolof, Waalo nag dugg Jolof. Ba léegi gisantuwul. Ba mu ñëwee Jolof tamit la installé waat Jolof, ba njabootam googu nag feeñ fa. Demba Njare bokk ci ñi nga xamante ne ay sëtam lañ. Waaye nag ci histoire Demba la ñuy dugg nag. Demba nag bi nga xamante ne moom mooy Ousmane, bi mu feeñee ñu tuddi ko Ousmane, dendee ba war a jàng, nga gis ne kon ñoom lislaam gi da leen a topp, daa dellu Mauritanie. Dellu Mauritanie bi tamit sabab yi wax nañ ne ñaari doom yooyu moo lay li ñuy firndeel ne Mauritanie la jàngee. Omarum Naar dakkental ñoom wax nañ ne ka ko jàngaloon ci Mauritanie Omar la tuddoon, bokk na ci tax ñu doon ko dakkentale Omarum Naar. Kon ku jàngoon alxuraan la ak diine la ba dellu siwaat nag. Bi mu dellu siwaatee nag, wax nañ ne fekk bokk ya ñi ngi woon ci yeneen, ndax comme ñoom ñaari tànk lañ taxawee, buur ak li nga xamante ne mooy taxawaayu wàllu wilaaya. Moom bi mu ñëwee mel ne wet googu moo màcc ci moom, moo lëng ci moom, mu sóobu xam-xam ba mujj biddu wilaaya boobu xëy na moo gën a lëng ci moom, mu wuuteeg bokk yi aw doxin. Waaye am na rakkam ju jigéen, wax nañ ne moom la gisul woon, fekk fu woon, mu di ko laajte, ñu ne ko dafa dem wala daal jël nañ ko. Sabab boobu nag la jël ay dongaam yam àndaloon, daal ne kon da koy fas yéene seeti, daal di gàddaayee Jolof, jóge fa nag dugg Njaambur, romb na rek bu ñuy wax Jara Waqe. Wax nañ ne ba mu fa agsee di lay ba tey ci wilaaya gi, ndox amut, mu ñaan ndox amut, dafa wàqi, mooy wàqi naan gi. Loolu moo indi sababu turu wàqi yow. Ba mu koy indee tamit, ba mu gasee ba dongee naan, ba mu dóoraatee suuf ca loxo ba, tax na wàqi fi ñu toll dëkk yi ko wër yëpp mën na am ndox, waaye wàqi fi ñu mënut am ndox. Te boo demee ci war 1 kilomètre, 2 kilomètres, teen yëpp matul sax 20 mètres, waaye wàqe moom mënul am ndox. Wax nañ ne ci sirru baatinam dóor googu mu doon ndox ma, ca la ndox ma demee. Loolu tamit di wane kiimtaan ak màggaayu nitu Yàlla ko. Muy dox nag xuus dem Kajoor. Bi mu ñëwee ba nga xamante ne agsi na ci diggante bi ñuy wax Njare Bayal, booba Njare Bayal amagul nag, waaye booba buur bu ñuy wax Damel Masamba Takko Fall, wax nañ ne moo fa nekkoon, doon doom ci Amari Ngoone. Waaye ci date bi tamit, ndax dañoo wax ne Damel Matakko Fall 1500 Damel Matakko Fall, wax nañ ne 1593 ci la, ci ñetti atam ci la Maam Demba ñëwee ci gox boobu. Moom itam dafa xew ci kiimtaan, wax ne bi mu ñëwee ba romb buur bi fi mu installé woon ci dëkk bi, Yàlla dogal jant bi toll ci soo, asamaan si xaw a xiin, taw ba sóob, fekk génn na tuuti dëkk ba. Ba taw ba sóobee nag, ànd ak ngelaw ak taw bu bëri, ba ak wax nañ ne ba nga xamante ne maanaam ak guddi gi dafa fanaan taw bët set rek. Bi ñu xëyee, buur bi dafa wax ne nañ seeti jaay Yàlla boobu romb fii, te xam naa ne wóor na ma ne du ngeen fa fekk lu dul ay néew, ndax xam naa ne moom faatu na. Wax nañ ne bi dag bi ñëwee, ñëw fekk ko mu wër rëdd benn rëdd, ëmbale donga yi ci biir ak ay bagaasam lépp toog ci biir rëdd woowee. Dégg naa def ne buur moom de lii moom du ma ko wax, damay delluwaat ci buur bi rek ne ko kaay, lii bët moo la ko mën a wax, bët dëgg moo la ko mën a wax, ndax ndox mi te kii ak rëdd bi, kaay ñëw tegal sa bët. Wax nañ ne buur Masamba Takko Fall daal di ñëw, bu ñëwee daal di gis ni mu def kéemtaan gi, mu ne ko: "Yow yaay kan?" Mu ne ko: "Man dem ab jaamu Yàlla laa." Mu ne ko: "Noo tudd?" Mu ne ko: "Ousmane, waaye Demba." Mu ne ko: "Yow Demba Njare Yàlla nga." Nga gis ne kon baatu jaahil bi, comme ceddo yi jànguñu woon, moo tax ñu njare njare yi bari di ko toppatoo. Loolu ëpp nay wax, baatu nitu ci jaahil la jóge woon, mooy ab ceddo boo xam ne xamul lislaam, moo tax ma yow koy Demba Njare Yàlla nga. Am na ñu koy toppatoo ba léegi, waaye loolu warul am. Moom daa wax ne jaamu Yàlla, kon loolu nañ ko corriger, bokk ci li ndaw ñi teel a wattandiku, ndax loolu ak bokkaale la. Waaye ci loolu bi nga xamante ne buur bi gis na mu def kéemtaan gi, te buur ku ne xam na ne ba suñ jamono dañuy bëgg nitu Yàlla, ndax lu leen sàmmal seen nguur ak lu leen di ñaanal. Ci la ne ko luy say tànk, mu wax ko sababam, mu ne ko kon danañu la jàppale ci wër la sa rakk jooju, waaye toogal fii, bul dem fenn, daa la jox suuf ak loo bëgg. Ba mu ko defee loola, mu ne ko ku ma jàppale ci loola, def ma li nga bëgg, kon dinaa fi toog. Ca la toogee, mu ne ko kon xoolal foo bëgg a dal. Wax nañ ne dafa bind ab téere, teg ko ca njanaaw la, Ba mu naawee naawaat ba dal ci jarax Dakar googu ñuy wax Njare Dakar tey, loolu ci moo indi turu Njare Dakar. Fa la daal ne fii mooy barab ba, fa la installé muy Njare Dakar. Wax nañ ne tamit rakkam jooju ba mu ko gisee, ndax buur yi mu ngi mel ne président buy wër nit pour mu gis ko day yomb. Ba mu gisee rakkam ji dinaa wax ne da ko ko may, dencal ko ko. Kon diggante dammeel yi ak diggante Njare foofu la tàmbalee. Ñi sant Faal ci dammeel yi ak waa Njare, foofu la seen relation tàmbalee, mooy jaxasoo googu. Loolu moo demaat bañ nga jëmi jamono maam Cheikh Ibra, maam Modou Rokhaya, seeni maam di ay dameel. Loolu moo juraat loola. Wante bu ñu ñëwee ci maam Demba, ci noonu mu installé foofu nag ba toog nag ba ñaari doom yu mag yooyu nga xamante ne mooy Samba Suuna ak Amarum Naar nag, nga xamante ne ci lañ tasaaroo nag, duggaat ñëwaat Njaambur, kenn ko nag installé waat. Waaye pour nga xam daye bi ak màggaay gi, mooy askanu Njare, muy ñaar ñooñu ñu tudd rek wala ñetti ñooñu, muy maam Cheikh Ibra ak sëñ Darou Assane ak sunu maam Maguette Njare. Wante gis nga bu dul woon ñooñu tamit, ñoom ñëpp ci biir Njare, magi Njare ñëpp ay nit Yàlla. Wax ne doo fekk juróom-ñaari Njare te gisoo ci biir ñoom wàll yi. Ñoom juróom-ñaar fu leen dajale am nga wàll yi ci seen biir. Loolu nag leen ko may mooy lan? Loolu moo tax moo tax jàngat, moo tax téere bi am solo. La leen ko mayoon moo mat a xam. Loolu nag mooy ragal Yàlla. Dañoo teel a wan gannaaw lépp lu jëm ci ay nguur, dégg la mënal seen borom, di jaamu Yàlla te di sell, di dundee seen ñàkk. Cër boobu, loolu mooy ragal Yàlla googu moo leen may cër boobu ba léegi. Loolee nag jógu fi. Saa su nekk kon ndaw ñi nga xamante ne téere bi ñoo ko tax a jóg, buñ tegee seen tànk fa maam yi tegoon seen tànk, cër boobu day dellusiwaat ci ñoom. Loolu nañ ko bàyyi xel, xam ne bokk na ci njëriñi téere bi. Téere bi nag fondement la, ni ko sëñ Ibrahima Sène waxee, téere la boo xamante ne li ñu ci am yéene muy téye askan wi ci ay congrès yoo xamante ne bëgg nañ ko di yaatal. Dañ koo tàmbali rek tey, waaye bëgg nañ moo xam dañ koy décréter 3 at yu nekk wala 4 at yu nekk mu am congrès Maam Demba boo xamante ne ndaw ñi juddu saa su nekk ñu leen di xamal kan mooy seen maam jooju, bañ mën koo teg seen tànk di ko roy. Téere bi loolu lay jëriñ, ànd ak nag toppatoo mbokk gi nii ñu ko waxee. Volume bu njëkk bi jàll na, volume deuxième bi danañ ko indi, danañ ko indi ci version française, danañ ko indi ci lépp loo xamante ne ci wàllu internet, ba nga xamante ne foo duggatee da nga xam li nga xamante ne mooy askanu Njare. Su ko defee loolu ci tënk, bëgguma jël temps bi ni mu gën a bare, jëloon nañu ay tomb yu bari ngir fàttali ndaw ñi, waaye bis la boo xamante ne si ne bisub jaamu Yàlla la. Képp ku ci teew ko nekk, yaa ngi dundal li sunu Borom santaane, yaa ngi dundal li Yonent sallam santaane. Sunu maam yu baax yi tamit, muy Serigne Touba, maam El Hadj Malick, ñoom ñëpp niñ bokkee. Te buñ demee ci Njare tamit sax foofu daanaka Aram Loo Kumba Caam mi ngeen di dégg fi ñu toll, seen wayjur Njare la jóge. Loolu tamit day wane ne leerug lislaam googu, nitu Yàlla kooku mu rabitun boobu gisoon leer googu moo law, mooy Loo, mooy Ndaam, mooy Mbàkke, mooy Maharam, mooy Njare, mooy ñëpp. Kon tegtal bi wane ne kon Njare seen di lépp, seen original lépp diine la, lépp lislaam la. Kon ndaw ñi na ngeen ci bàyyi xel te gën cee jàpp. Gannaaw loolu ñu ngi jégalu kàddu yi sunu sang si nga xamante ne ñoom dagg na seen yitte, kenn ku nekk yitteel la ba nga ñëw, njabootu maam Cheikh Ibra, njabootu sëñ Darou Hassane, waaye njabootu sëñ Modou Fati Xari ak mbooleem ñi nga xamante ne tamit mooy li ñu ko lima léegi rek, muy lim bu mat sëkk, ak maam Saliou Fall, bàyyiwuñ ci kenn. Ñoom ñëpp kenn ku nekk yebal nga daw. Loolu doon loo xamante ne bégal nañu, taaral na jotaay bi, jëmmal na ko te ñemeloo nañu. Kon li ci des mooy ñu ñaan suñu Borom subhanahu wa taala mu kattanal leen, yéen ndaw ñi nga xamante ne yéen a doon taxaw téere bi, yéen Xaadim ak ñoom Xaadim ak sëñ Touba ak ñi ko seqoon liggéey bépp, suñu Borom ba defal leen tawfiq, defal leen taysir. Ñaan suñu Borom ba defal nu ndimbal. Ñu ngi sant ñëpp tey gërëm ñëpp. Jërë ngeen jëf. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Bëggoon xam-xam la, waaye ku bëggoon ak bokk la, te ku dëdd woon adduna la ci mbir yi bëree bëri. Kon loolu day tegtal ne kon Maam Demba nit la koo xam ne ñun ñi nga xam ne ak njabootam war nañu am beneen taxawaay buñ ci taxaw. Kon ñu xam ne kon li ñuy nettali histoire Njare, nit ñoo xam ne ñoo jaam ay xërëm lan war a ñu jaam ak caddo, déedéet. Ndax ni sëñ may wax léegi, baat bi ñu koy dégg mooy Demba Njaay Njare Yàlla. Baat boobu maam dëgg-dëgg ak bokkaale mënu ko weesu, waaye ki ko waxoon nam meloon ak fam tolloon. Waaye ñun ñii kon war nañoo daw baat bu mel noonu. Te yooyu yëpp ay xam-xam la yoo xam ne feeñ na ci jotaay bi, te dañuy gën a wund bu ëllëgee ñu mën a xam fan la ñuy teg suñu tànk. Kon yooyu nan ko xam bu baax a baax, ak fi Njare jaar ak tubaab bi, jaar feek buur yi, jaar feek dag yi, yooyu yëpp muy lu rafet. Musuñoo manqué seen maam fu ñuy jaar ak dag wala ñu jaar ak buur, danañ ci jëfandikoo la leen lislaam sant bu baax a baax a baax. Waaye da ngay dégg ci histoire ñuy ñett yoo xam ne day mel na kon Njare dañoo amul woon islam wala amuñu woon diine joo xam ne ci lañ doon jëfandikoo ak nit ñi. Waaye lépp luñ mës a jëfandikoo ak nit ñi, Alxuraan génn ko, génnut sunna su Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bépp xissa boo mën a dégg mu dëppuwut ak sunna, dëppuwut ak islam, bàyyil xissa boobu te jàpp bi dëppoo ak sunna islam, te xam ne maam Demba ci la nekkoon ak njabootam ci la nekkoon. Ak loola waaye mën a wax di duufal maamam ni comme sëñ bi, sëñ Maxtaar yaakaar naa la tudd, comme ni mu ko waxee woon léegi, Bëri na lu ñuy wax di duufal nit ngir alal ak poñetum àdduna, tax ñu dugal nit fu mu bokkut, war a jox dara joo xam ne ngir la tax ñu ko jox mooy alali àdduna. Waaye Maam Demba daal, képp ku fi jógee jële nga fi ab bind ci ne ci lim nekkoon ak njabootam mooy ci lislaam ju set wicc ak sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon loolu na ko ñëpp bàyyi xel. Mboolem xissa yi ngay dégg ak histoire yi ngay dégg, riwaayaat yi yëpp, loolu kon bu dëppoo ak sunna rek génnee ko ci askanu Demba Njare. Bu dëppoo ak sunna nag kon jàppal te téye te xam ne lu wér la. Te mooy li sëñ Mayib mi wax ak mboolem ñi fi jaar ñëpp, li ñu wax lépp ak li sëñ Adama doon nettali, même téere bi ni ñu ko bindee ak fi ñu jaar, loolu lépp dafa jaar ci ak maanute, jaar ci ak dëggu gu am solo, jaar ci xam-xam bu leer nañ. Kon loolu day tegtal na kon ñun ndaw ñi am nañ aw sas wu rëy rëy. Kon liggéey bi laaj na ak tinu, maam yanu ko bu baax, yan na ku yanu lu diis nag faaw nga am ab téeñ. Kon ndaw ñi téeñ bi moo nekk nii, mooy xamal na leen kan mooy Demba Njare. Mag ñi def na li ñu war a def, wàcc na, dajale leen seen alal ba téere bi am. Waxtu ne xamuñu guddi, xamuñu bëccëg, fu leen wooyee dañuy ñëw. Saa bu ñu dajee ci réunion yi, maanaam doo xàmmee sax gone yi ak mag ñi, ndax lan bëgg lu baax ak Maam Demba Njaay Njare. Ndeysaan suñ Mbay Dawa Mañaan, yàlla na ko Yàlla dolli ngërëm ak leer. Ku ci amoon ak dogu la, ak ñu mel na moom, ak si Ibra Sin ak mboolem mag ñi nga xam ne dañoo waxut. Daa am ñoo xam ne Yàlla da leen nattoo mënuñoo wax, waaye seen alal fekkiwu ko, seen xam-xam fekkiwu ko, seen yitte dara fekkiwu jëfi Maam Demba Njare ji. Ku leen gën a bëgg Maam Demba Njare gisoo ko. Boo koy natt seen lépp da nga xam ne ñi bëgg nañ Maam Demba, ba ci suñ kilifa yi ñu àndal jataay bii mooy tegtal na kon ñii ñu xam li leen Yàlla digal lan, waaye ñi xam li leen war lan. Ndax ay kilifa yoo xam ne bëriwul na ay yitte, te leer na am na ci ñoo xam ne yin dagg yëpp ñëw ci jataay bi kenn xamu nu mu toll. Loolu day tegtal na kon yëfi Maam Demba yi ñor na leen. Kon ndaw ñi liggéey baa ngi nii, kon ñoo ko war a tinu yóbbu ko foo xam ne fa ko mag ñi ak yéeg woon fu ko raw war nañ ko faa yóbbu. Kon loolu ab bind la bu tooy xëpp. Ñi ngi sant ñëpp di gërëm. Kàddu yi mënoon naa bay ñàkk ndax kàddu yi fi jaar leer na te matal na te jotaay bi mi ngi bëgg a yàgg te kilifa war nañ fi am kàddu. Ñi ngi sant, wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaye Serigne Cheikh Bintou Fall moo leen di nuyu, di nuyu ay bokki boppam ñi nga xam ne ñoom la bokkal Maam Demba Njare, muy bokk yu sell, di bokk yu baax, di bokk yu jàng ni ngeen ko waxee léegi. Mu am nag ak bëgg lool ci boppam, ndax bëgg sa bopp mooy bëgg say bokk. Te Maam Demba Njare mooy maam yi ku sant Fall, ndax Cheikh Ibra Fall ñeenti maam la nit di am, te ñetti maam yëpp Njare la. Mel ni maam rek mooy njabi. Lu ngeen fi ku baax, ku bari xam-xam, ku laa bi Mbay Daba Njare. Noonu xam nañu ci Njare loo xam ne ban koy xam téere bi bindaguñ ko, te biñ bindee téere bi it loo ci topp lu ne boo yeggee ci lam la waxoon, lam la waxoon rek moom ngi gis ñu bindaat ko. Muy ku bëgg Cheikh Ibra, di ko bëgg Sëñ Daaru, di ko bëgg Njare, sunu xarit du xam ko lool. Yal na Yàlla doole ko leer. Mu dinu wax ci bokk gii ba nu xam ci loo xam ni danoo bëgg Njare ba def ci suñu yittee. Juróom-ñaari Njare yëpp dem nañ fi léegi, mbooleem luñ fi wax xam nañu ko, ndax Sëñ Bay Daba moo nu ko wax. Nu jàpp loolee bind ko, bi téere bi ñëwee itam ci loolee rek les jàngaat. Mboolem Njare yëpp dem nañ fi ak Njare yi ci Sëñ Daaru dolli. Waaye li ñuy gën a sant Yàlla mooy santaat Cheikh Ibrahima Fall, sant Sëñ Daaru bu baax, sant Sëriñ Touba. Mooy Njare ni ñu amee ñaari jàmbaar, Cheikh Ibrahima ak Sëñ Daaru ak ña ci des. Ndax am na ko wax fii ci biir bokk gi, boo ko toppoon ba dem ca soxna sa sant Gay, defe naa di nga génn Sénégal, di nga ko génn, ñuy maam yi ñëpp. Koo fi dégg muy ku baax, Maam Demba sa maama. Kon nag bu ko Sëñ Cheikh Bintu bëggee fii ma taxaw, waaw, mu ngi noonu, soxna sëñ baa ngi koy wax Aram Gay ak Seynabou Gay, waaw, mu noonu. Kon fii nu taxaw, Sëriñ Cheikh Bintu Fall léegi lan ànd mu toog fii, waaye Sëriñ Basiiru moom Sëriñ Abdou Khadir moo ko woo, mu ne ma kon nag na nga fi taxawee sama taxawaay, matuma ko, na nga fa waxee sama kàddu, matewuma ko. Waaye kàddoom nag ni nga ko waxee léegi mooy kàddu Maam Cheikh Ibra Fall, waaye mooy kàddu Maam Saliou Fall. Ndax Maam Cheikh Ibra Fall ak Maam Saliou Fall ñoo bokk Maam Seynabou Ndiaye ak Soxna Astou Diop. Kon kàddu yooyu yëpp, kon ni ngeen ko waxee rek moo tax nu fab loolu, xam ne sëriñ bi mën na lépp te sëriñ bi àttan na lépp. Mbay Daba nag ku baax la, ndax ginnaaw Yàlla ak Cheikh Ibra Téere bi bañ ko bindee daf caa def lu am solo, muy ñaari doomi Seynabou Ndiaye yi di Saliou Asta Dieye ak Cheikh Ibrahima Fall, muy Ibra Ngóone. Dem nan ba ca xëbru fa nga xam ni fa la Cheikh Ibra gane àdduna, dem nañu fa, dem nañu tam ba ci mooy foofu rek Ibra, maam Ibra Ngóone. Loolu lépp gëstu nañu ko, te lépp ci Yàlla ak tegtalu Mbay Daba Njaay. Kon loolu su fekkee ni am na sëriñ bi di seen bokk di seen lépp, dawal otoom ba ñëw yegg si fii samedi bii nu jublu di la 11 wala nekk ak màggalam, ban fay jóge ay daayira ñëw na di joxe ay leetar, ay daayira ne ca buntu ba mu ne ma nan dem te ñëw, ndax samay bokk woote, te woote bii moom bëggoon na koo woote. Ba nga ko bëggee woote, Mbay Daba ni ko maa ngi waaj ñëw, ginnaaw maa ngi waaj ñëw nag te ay bokk fa nekk, te bokk yi kenn ku nekk ay kilifa nga fa, nañ ma may ba ma ñëw. Bi mu ñëwee it ngeen yeggale yéene yooya, wala ngeen waxtaan ak moom yéen ci yéene yooya, ba tey ngeen woote ko. Loolu waral sëñ Cheikh Bintu ñëw, moo waral njabootu maam Salif Fall ñëw, moo waral njabootu Soxna Astou Diop ñëw, moo waral njaboot yëpp ñëw teew fi yéen. Kon Yàlla Yàlla fay leen. Ñoo ngi leen di sant nag bu baax, waaye di ñaanal Mbay Daba nag bu baax a baax. Barki démb keroog talaata maa ngi def benn émission bu ma Serigne Cheikh Bintu mi yabaloon avant premier pour màggalu maam Seynabou Ndiaye samedi. Woote bii nu daje tey woote naa ko fa, wax naa ko fa, nee naa leen le 9 la njabootu maam Demba Njare gi di daje ca jàkkay Njare. Loolee nag waxloowu leen ma ko, waaye damaa xam ni man bokkuma Njare, jaamu Njare képp laa, di jaamu waa kër sëñ Daaru Asan Njaay, di jaamu waa kër maam Cheikh Ibrahima Fall. Waaye nag ñooñu kuy seenub jaam, sa sang fu mu bokk war nga caa def la nga man wala nga wax ca la nga man. Loolu rek mooy sunu doon tànk foofee ca télé ba, ñu wax ko fa ba mu yegg. Noo ngi leen di tuubal nag bu baax a baax, waaye di sant Serigne Cheikh Bintou Fall nag, di leen xamal ni dafa bëgg bokk gi mu bokk ak yéen, mu jàpp ko ngeen jàpp ko. Lu ngeen nekk ci nee na na ngeen ko ko wax, lu ngeen jàpp ci nee na na ngeen ko ko wax. Fu ngeen jëm bu soobee Yàlla ak Cheikh Ibrahima Fall ak sëñ Daaru dina fa ànd ak yéen, nekk fa ak yéen. Le 11 nag mooy màggalam gee, ndigal la ko fi jëlee, moo tax mu bàyyi ma fi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Tuubaat bu baax, dellu siwaat ci ndigalul sëñ Daam mi nga xam ne mooy sama kilifa, di kenn ci Baye Mara nga xam ne moom du ñaar kenn lañ. Mu wax ko yow sab jataay boo nekk jërul mu fay teew, man ma fa matal, man nga ma faa defal li nga xamante ne bu ma fa nekkoon du ma ko weesu. Koy ku leen xam tamit xam nga loolu ci ñoom, ba tax na mu ne ma kon na nga ko jottali kàddu yi nga xamante ne Alaaji Mara wax na ne mi ngi koy rafetlu téere bi nga xamante ne biñ ko yëkkatee moom jàpp na ne moom lañ koy defal. Moo tax taxaw na ci taxawaay yu am solo ci njëlbéen ga, taxaw na ci taxawaay solo ci digg ba, ba ci mujj tamit taxawaay yu am solo mooy li nga xamante ne mooy lim fi joxewaat ci ay taxawaay. Nee na mi ngi ñaanal mbooleem ndaw ñi, di ñaanal mbooleem kilifa yi, taxawaay yi ñuy taxaw mu doon taxawaay yu sax, muy loo xamante ne falaam la boo xamante ne mag ñi dañu ko bàyyee, ñu war koo sàmm ba kenn ku ci nekk li ñuy wax bu mu laal suuf. Cheikh Mountakha di ko wax, lépp lu baax bu xasee yëkkati ko warta laal suuf. Kooku nag défi la boo xam ne képp koy ndaw loolu ngeen yéen a ko moom, ngeen bàyyi xel loolu nga xamante ne moom la kilifa yëpp bëgg, muy lii nu maam yi bàyyee, muy 300 boo xamante ne lu am solo la, muy ak bokk, ngeen sàmm ko ba fi ngeen toll, ñu teg ko seen loxo, li ci des na ngeen war ko wéeru. Sëñ Mara nee na mi ngi leen ñaanal bu baax a baax ci anam googu. Mu am tuuti nag loo xamante ne dama ko tënkoon te fàtte woon ko ba tey ci yi nga xamante ne maam Demba ay jagleema, muy 81 wala 82 bi Yàlla dogalee mu génn àdduna, te moom mi ngi génn àdduna près de 1600, ndax 1593 la ñëwoon Njare Dakar boobu, waaye 82 300 wala jëm 400 ba Dakar ga daanoo, dafa génnewaat jëmmam ju sell joojee, perkaal bañ ko muuri woon lépp. Loolu ba tey ñi ko fekke woon ñi ngi ci jotaay bi seere ko, kon day wane kooku karaamaam ci nit Yàllaam, yaakaar naa loolu kenn du ko werante. Su ñëwee ci ay sëtam tamit, loolu tamit lu ma fàtte woon la, tubaab bi bi muy convoqué lu jiitu sëriñ bi, ndax tubaab bi yàgg naa convoqué mag ñi. Bu ngeen déggee bataille ñoom rek da ngeen di dégg tubaab bi daana convoqué sëriñ Njaañ, muy sëriñ Kokki, sëñ ñoom rek ak sëñ Wàqe. Loolu bàyyi njóogu jaxeer suñu wajur mënu ko daan nettali, wax na ne ca bataille boobee lañ convoqué woon sunu maam jol gi tudd maam Mbaalo Kombay. Bañ ko convoqué lam yóbbaale woon muy jumtuwaay ba, ba léegi mi ngi fii di sekkele ci dëkk bi, mu ñu ngàbbaale ko muy ndono. Wax nañ ne bañ ne ko yow foo mën a dem da nga dellusiwaat. Ba mu demee ba tubaab ba laaj ko lañ koy laaj tamit, ñenn ña dañ leen a sàkkal, waaye moom daal dellusiwaat Njare, wéyal am njàngam, wéyal ak ndaaraam. Kon loolu tamit bokk ci baax yi nga xamante ne maam yi bàyyi nañ fi. Waaye boo dellu tamit ci mbirum soose, kenn ku nekk xam na ko, te loolu histoire da ko jàngale, mooy bañ bëggee salfaañe seeni àq, bañ ko defee tamit soose ma ko defoon, kenn ku nekk xam na fa mucc. Loolu tamit day tekki ne ku dul tooñ koo ko mën a tooñ moo gën. Te Njare ba léegi foofu lañ teg seen tànk, doo leen gis lu seen yoon nekkut, duñ tooñ ko Yàlla bind, te am nañ kilifa te tënku duñ seeni kilifa.
Kon loolu tamit ngeen xam ne loolu tamit ci ndono yi la bokk, ngeen jàpp ko bu baax a baax. Kon maa ngi daaneel ndax guddi na, ñu ngi ziare waat bu baax tey balax. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jërëjëf.
Auzu billahi mina shaytaani rajim. Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. La hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin, sayyidina Muhammadin al-amin al-makin, wa ala alihi wa sahabatihi sawi ridwani wa tamkin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu ci turu Sëriñ Abdul Qadir mi xalifab Sëñ Daaru Xasan. Waaye kon nuyoo boobu tey day làmboo mbooleem rek ku sotu ci Maam Demba Njare ak foofi sotoo ak noo ci sotoo. Kon Sëriñ Abdou Khadir mi ngi am mbégte bu baax a baax ak bokk yépp nag ci lu mel nii ngeen def. Waa Njare naka jekk ñëpp xam nañ leen ci bennoo ak bëgg seen mbokk ak jàppante ak doylonte ci lépp. Ba macha Allah, fii ci dëkk bii nga xam ni mën nañoo wax ne tey Sénégal gépp dafee tase, ndax fu nit fekkoon baax ci réew mi, mbooloo mu baree bare jóge na fa ñu tase ci dëkk bii di Touba. Waaye Yàlla dogal kon sëti Maam Demba Njare biñ fi ñëwee, niñ fi nekke, macha Allah, bokk na ci nekkin wi nga xam ni wu sëriñ bi gërëm la. Nekkin wi mooy lan? Di jaamu Yàlla, bennoo ci lu baax, bëgg Sëriñ Tuuba radiyallahu anhu, sawar ci lépp loo xam ni dañ caa tudd sëriñ bi, doon ca jàmbaar, waaye yaafus ci lépp loo xam ni mbiri àdduna la ak i caaxaan. Kon dafa mel ni foofii rek ku fi xool Maam Demba wala xam Maam Demba mooy kan, ni ko sun Borom teral la ci lislaam, kum joxub cër la ci lislaam. Waaye kon Sëñ Abdou Khadir mi ngi sant bu baax a baax ci lii nga xam ni mënees naa wax ni fardu kifaaya la, te mooy loo xam ni faw am na ñu ci war a féete. Bu ko ñépp neenalee, kon ñépp dañuy am bàkkaar. Bu amee ñu ca féete, ña ca des nag mu wàcce ña ca des. Te mooy lépp luy tax ñu Yàlla booleeg bokk gën a am xam-xam bu gën a xóot, bu gën a wér ca bokk ga, ndax ñu mën a def li leen sun Boroom sant ci bokk. Sun Boroom moo wax ni: wa aati sal qurba xaqa. Kii sa mbokkum jegeñaale, na nga ko jox xàq ji war sa digg ak moom. Te kenn ku ne xam na ni mbokk moom, boo ko xamul doo ko mën a jox xàqam. Faaw da nga koy xam, xam li la Yàlla digal ci moom, nga mën koo def. Wa aati sal qurba xaqa, am na fu mu ne fa aati sal qurba xaqa. Kon loolu ndigalul Yàlla. Mu mel ni sun Borom tabaraka wa taala nim xamlee li tax mu bind jinneeg nit, wax ne wa maa xalaqatul jinna wal insa illa li yaabuduun.
Noonu la xamal, noonu la xamlee li tax ni mu binde nit ñi, mu binde leen noonu. Li tax mu bind leen, wax na ko foofu ma wax léegi. Waaye li tax mu bind leen ni mu leen binde it, am na fu mu ko wax. Ndax suñu Boroom dara tëwu ko, mënoon na wàcce jaam ñi benn benn rek, kenn ku ne mu ne la cirib ci suuf rek. Duñ ni diwee sa ndey, diw ni diwee sa baay, duñ ni diwa nga bokkal lenn. Bu boobaa kon ak bokk du am, te suñ Boroom mën na ko. Waaye nag am lum namm loo xam ne suñu yërmande lay doon, di ak jàppandi ci nun, di nu indil ak soppante, ak wóoluhante, ak dimbalante, ak jàppalante, moo tax mu bind nu nii mu nu binde. Te mooy kenn ku ne mu jaarale la ci wayjur wu jigéen ak wu góor. Wayjur woowee wala yooyee mu jaarale leen ñoom itam ci wayjur, muy càllala gu ñuy topp. Nii ñu ko toppee ci Maam Demba, kenn ku ne ñu wax fam ci sosoo ci Maam Demba ak càllala gam jaar ba agsi ci moom. Sun Boroom ni: yaa ayyuhan naasu inna xalaqnaakum min zakarin wa unsa wa ja'alnaakum shu'uban wa qabaa'ila li ta'aarafu. Soog caa teg: inna akramakum indallahi atqaakum. Yéen nit ñi, man sunu Boroom maa leen bind, def leen ay peuple. Ñu ni diw sénégalais la, diw mauritanien la, diw gambien la, diw français la, diw diw. Mu defaat nu nuy giir, ay giir, giirug pël, ñu ni giir gi ay pël lañ, giir gi ay naar lañ, giir gi ay saraxule lañ, giir gi ay wolof lañ. Mu ne ngir li taarafu. Boo gisee pël, xam ni kii ci giirug pël la bokk. Waaye di moo boo demee ca biir pël ga ba tey xam fam ca bokk, ca bokk ga. Kon sun Boroom ni li taarafu, ngir meen a xamante. Booy xamle nit ni diw mii mooy doomi diw, di doomi diw, di doomi diw, dëkk sàngam, dëkk gox sàngam, ci réew sàngam. Sun Boroom nee na loolu moo tax mu binde na noonu. Waaye mënoon na kenn ku ne rek mun la cëpp, kenn du bokk ak kenn dara. Kon loolu du lu tuuti. Kon lii ngeen liggéey, liggéey bu rëy la boo xam ni munta ñàkk, ni ma ko waxee, bokk na ci fardu kifaaya, ndax fexe ba taalif téere bu toll nii ngeen taalif ci jëmmu ku baax, ku màgg, ku mel ne Maam Demba, ba ku ne mën a xam na nga ca bokkee ak sa morom ci jotaayu tey bii ak ci biir téere bi, ñu xame ci lu baree baree bari ci ñi fi teew, ci ñoo xam ni lu jiitu lii amaana xamuñu woon ni am nañu bokk. Tudd fi waa kër sëñ Darou Assane, waa kër maam Cheikh Ibrahima Fall, waa kër sëñ Modou Fati Xari, ak mboolem rek ñi nga xam ni tudd nañ leen ñu amuk bokk ci Maam Demba. Buñ fi jógee tey, kenn ku ne dellu, dana am loo jàppaat ci sa moroom loo xam ni jàppoo ko woon. Boo gisatee sa moroom, dana am fu mu àgg ci sa xol foo xam ni àggu fa woon, ndax xam ni kii yéen a bokk maam mu baax mu ñuy wax Maam Demba Njare. Kon macha Allah, Maam Demba, ni ngeen ko waxee, képp ku koy jëmale ci ak ceddo wala luy niroo mbirum ceddo, kon amoob seetlu. Boo seetloo ay sëtam tey, dana la wóor ni kon kii nit ku baax la woon. Sun Borom du jaawale, du nax kenn, kenn mënu koo nax. Kon li tax Maam Demba ay sëtam mel nii ñu mel tey, macha Allah, ñu xam leen ci réew mi bu baax a baax, waaye dëkk bii gën a sell ci Sénégal di dëkkub Sëñ Tuubaa radiyallahu anhu, ñu xam leen fi bu baax a baax, teg leen fi place bu kawe kawe kawe, ndax seeni melokaan ak seeni jikko ak seenu jaamu Yàlla ak seenu bëgg Sëñ Tuubaa. Kon ku bëgg a xool Maam Demba Njare, xool ko foofu.
Loolu Alaaji Mayib di wax léegi, ba ma ko déggee dama bëgg lu wóor ba laaj ko. Ba ma déggee ñu ni Maam Demba day ron guy gañ ko dencoon, guy ga dafa daanu, am car bopp bam sàllar ci ko daa génnewaale jëmmu ja. Loolu ka ma jëkk mu di ko jëkk a dégg mu di ko nettali ca xel koom laa dégge mu di ko nettali sëñ Seex Mariyamu radiyallahu anhu. Waaye gannaaw ba nag sëñ Modou Mbodj, yàlla na ko Yàlla dellu leer, gën ko yëkkatil daraja, ma dem màggalu Njare dal cim néegam, laajal ko ko sama bopp. Moo koy laaj romb na 80 at booba. Ma ne ko: "Sëñ Modou, da am lu may dégg ci Maam Demba, ma bëggoon la ko laaj ba xam yow xam nga ci dara wala déet." Mu ne ma: "Lu mu?" Ma ne ko: "Damaa dégg ni guy gañ ko dencoon ca ron ga, ba muy daanu daf koo sëllal ci jëmm ja génn mel na meloon." Mu ne ma: "Man de Yàlla dogal na ni teg naa ci sama bët." Moom sëñ Modou Mbodj moom moo ma ko wax ca néegam. Mu ne ma: "Yàlla dogal na ni man bokk naa ca ña ca teg seen bët." Mu ne ma: "Guy gi dafa daanu, nu dikk di ko xool. Tur wam ma tudd ni moo ko jëkk a gis na ma koo fàtte. Waaye mu ne ma diw di wër ba gis ko. Nee na dikk wakk ma, daa di may wokk ndànk, ma topp ci moom ba nu wër ba nu agsi. Mu ne ma: 'Xoolal lii.' Nee na mu mel na meloon. Nee na fañ ko dencoon, suuf su weex tàll, mel ni sunguf, nooy ni sunguf, weex tàll, suuf sa noonu la mel. Moo ma ko waxee noonu yi. Nee na ma ne ko: "Ah, kii Maam Demba, nan ko gaaw dencaat." Loolu sëñ Modou Mbodj moo ma ko nettali ca néegam, gannaaw laaj, fekk ma dégg ko ay at. Kon nag yaakaar naa ne kooku, macha Allah, nit dana amub cër te du àgg foofu. Kon daal ñu ngi am mbégte, sëñ Abdou Khadir ak mboolem njabootu sëñ Darou Assane ak mboolem mbokki Njare, ñi ngi am mbégte ci liggéey bi ak jotaay bii. Waaye nag ñu xam kon suñ boroom loolu yi mu wax ni li taarafu, ngir ngeen xamante, li taarafu, ngir ngeen dimbalante, li taarafu, ngir ngeen jàppante. Kon nag li ci des mooy loolu, xam-xam. Boo ko xamee ba noppi, lay tax nga jariñoo ko mooy danga koy jëfe. Kon nag xam nañ mbokk gi, nañ gën a jàppantewaat lu ëpp lañ jàppante woon ba nit ñi di ko wax, ak doonte loola kawe na ak bennoo gi. Waaye nag bi téere bi sottee ba kenn ku ne xam niñ ci bokke, nañ gën a jàppantewaat ak mboolem nag ku ci bokk, ak mboolem ku ci bokk ak noo ci bokke. Kon nag ñi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaanal ñi nga xam ni ñoo sonne ba téere bi agsi fii mu agsi, ak fu ca waay féete, nu ca waay jàppe, moo xam alalam, moo xam xam-xam, ñëpp li ngeen leen ñaanal sun boroom fay leen yoolub ku boole bokk yu xamale xamul woo xamantewul woon ba tax aw yiw man faa dox. Yàlla na leen ko fay, te loolu yool bu rëy rëy la, bu kawe kawe la. Di ñaan it suñu borom tabaaraka wa taala kon mu gën a dëppale suñuy xol, gën noo bennale ci lu baax, ndax suñu borom kat buy wax bennoo, bennoo ci lu baax moo tax muy wax, waaye bennoo ci safaan taxul muy wax. Kon nag bennoo ci lu baax di tax suñu borom di digle bennoo, Yàlla nanu ci Yàlla dimbale ban gën a bennoo, gën a jàppante, gën a wóoluwante, gën a liggéeyal sëriñ bi. Ñi ngi sant di ñaanal Cheikh Mouhamadoul Mountakha mi fi toog toogaayu Cheikhuna Ahmadul Khadim radiyallahu anhu, mu yàgg ci suñu kanam, nu yàgg ci gannaawam, mu àggale ay mébétam ci diine ji, ci yoon wi, ci bokk gi, ci réew mi, ci adduna bi, te nu ànd ko ak moom. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Saa su ne ngeen di am yu am solo yi bàyyi ko fii ci Rafah TV ak Rafah TV, ñëppay dañ ak réer.